Sidi Diop, damaa fàtte boros bi kër ga, waaye sinon ma boros sa maam. Sidi Diop, yow fer yi nga takk nii pour lan la? Yow ay fer jigéen lañ ko xamee. Sidi Diop, billahi wallahi taala, yow yàq nga deru woykat yi de. Yow woykat nga yow Sidi Diop, wala buzz moo la dugal ci lii? Ay takk bin bin, ana góor ak takk bin bin? Man de taxuma bin bin, maa ngi nii, gis ngeen nii, man taxuma benn fer. Sidi Diop, yaay baadoo la yow. Ana góor ak takk fer? Waaye góor day góore, waaye tey def fi fu góor. Bu la nit ñi di seetaan nga nekk musicien, da ngaa war a gëm sa bopp. Yow booy takk fer sax nga am sutura, suturaal sa bopp. Yow donc yaa ngi ci réew mi, suturaal seen bopp de. Sidi Diop, yow na nga wane sa bopp fa nga dangaaral nii, sol sa fer ba pare di fecc naan nii, sa fecce mee jigéene nii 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 nii. Xam nga ni Wally Ballago Seck du sa morom de, ngay wut concurrence. Xam nga ni Wally Ballago Seck du sa morom. Yow billaahi wallaahi taalaay, boo demul tuubal Lulu Njaago, Lulu Njaago borom Pikin.